Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ko ki nga xam ni moo fi nekkoon président ba woon di wee turu président Macky Sall, nekk njiital fi nga xam ni moo di Benno Bokk Yaakaar ak parti bii la di APR. Ginnaaw ay njuuj njaaj yi nga xam ni gis nañ ko bu baax a baax ci li jëm ci wàllum atte ci mim réew di Sénégal, ak ci leen li nga xam ni saa su ne boo nekkee ab juge war a atte dëgg, dafay taxaw sa xef, taxaw fépp fi nga xam ni saa su ne du la may fi nga yàkkee sa nag. Te loolee sax tax na ñi nga xam ni ñoo faral fii ci Walfadjri, ma ci mel ni Coro Maxu Mandela ba jàpp Pape Moussa, jàpp ki nga xam ni moo di Pape Ndiaye, daal di àddu ci décret ak dossier yi nga xam ni kenn ci ki nga xam moo di njiit réew mi daal na ci tegoon ak concam bu baax a baax. Waaye tamit daan na ci am ndog am jël ndogal bu mat sëkk ci ginnaaw bi nga xam ni loolu lañ tuddee woon lenn ci li nga xam ne ñoo di ay dossier politique wala li nga xam ni ñoo di ay prisonniers politique. Tax na sax ñoom ñilee di indi ab yaatal bu jëm ci ñoom ci le ak taxawaay bi nga xam ni gis nañ ko ci justice ba woon ak justice jamono guñ toll nii le, ba kii sax di Pape Ndiaye nekk ak juriste, ki nga xam ne tey jii moo di Pape Moussa Sow nekk ak juriste, autant pour moi, daal di xamle bu baax a baax. Mën nañ ne gis nañ fi ay procureur ak juge yi nga xam ni ci nguuru président Macky Sall ci ab pleine audience dañ leen daal di yëkkatilee. Lu war a li ni mel du lenn lu dul fexe la tout ki nga xam ni moo di njiit réew mi le, saa su ne saay ba bëggee li nga li mu bëgg, boo ko defalul da lay daal di wàcceel. Loolee mu nekk ay mbir yi nga xam ni lu daal di yéeme la. Ba sax na Pape Moussa Sow di xamle mën nañ ne retour de parquet yi ñu daan gis ci mim réew du Sénégal nekkoon na mbir yi nga xam ni daal di yéeme la, ba pare takkarnaasaloon bu baax a baax ci nguuru kii di président Macky Sall, président sortant bi le. Moom mi le mu indi ay jàngat ak i leeral jëme ko ci justice gi le ak justice bi nga xam ni décret bi nga xam ni décret yi nga xam ni kii di président Macky Sall, président sortant bi, jëloon na ko ci fin régime am, ak ki nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, nouveau président, ba mu dikkee daal di toog salfaañi din lépp teg fële, daal di continuer li nga xam ne moo di ak mission yaakaar bi nga xam ne moom la Sénégalais am ci ñoom. Ba tax na jamono guñ toll nii moom Pa Moussa di woote, di invité bu baax a baax justice bu Sénégal gi dañ ko war a tegaat ci yoon, lépp daal di jaaraat yoon. Te am nañ yaakaar ndax kat ngelaw lu neex li ñuy gis ci Sénégal gi jamono guñ toll nii, mën nañ ne am nañ yaakaar bu baax a baax lépp dina jaar ci yoon. Ku nekk li sa ak sa yelleef dinañ la ko daal di delloo ba mu mat sëkk. Bu leen di fàttee abonné, aimé, partager, commentaire, like, ndax kat saa su ne loolu dafay bokk ci li nga xam ni luñ daal di jàppale la.